نهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب واعتبار. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وخليلنا وسمرة الأفئداتنا محمد الخليل وعلى آله وصحبه وخير قديمه وكل مقتد لنصر دين الله مبتغيا رضا الإله. Yow mi defoon xaatimul anbiyaa yi, yaa dellu def xaatimul awliyaa yi. Yaa yónni woon Muhammadul Mbakkiyu, dellu yebal Muhammadul Mbakkiyu. Kilee defar Xuraysin ak Adnaani, Cheikh Ahmed Bamba defar Biidaani ak Suudaani. Kilee mayoon yoneen ya seen kéemaan ya, Sëriñ Tuuba defal xaws ya seen xarbaax ya. Kilee yoroon Tayba yoraale Makka, kilee yoroon Tuuba yoraale Mbakke. Kilee taxaw baxaw toolab sunna, Sëriñ Tuuba fi ñëwaat bayaat toolab sunna. Kilee rañaane Makka jëm Medina, Cheikh Ahmadou Bamba rañaane Mbakke jëm ci diine. Kilee waroon ca Arburaq jëm asamaaw, Sëriñ Tuuba suñu waa ji moo waroon ca gaal ya noonu ya di ko laaw. Kilee jihaar ak gaaya jihaari bakk di far ay bakkan, Cheikh Ahmadou Bamba jihaar ay at jihaar bakkan. Kilee jihaar ak gaaya di far ay bakkan, Cheikh Ahmadou Bamba jihaar ay at jihaar bakkan. Kilee rayoon noonam Abu Jahlin Badar, Sëriñ Tuuba tuubal noonam yépp te bocciwul gobar. Kilee fi wàcc alquran bil wahyi, Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul bindulu alquran wasal kaamil yi. Kileen won luy farataak luy sunna, Sëriñ Tuuba rekk a fi def luy farata jëf luy sunna. Kilee ñu ràññaleel lu xaraam ak cibeel, Sëriñ Tuuba ñoo bàyyi lu xaraam bàyyi sibeel. Wallaahi waat naa ne rasulullahi muhammaday xayrul anbiyaa yi, Sëriñ Tuuba xaadim rasul mooy xayrul awliyaa yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo yi gën a mat gën a màgg, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaar bu baax Sëriñ Xaadim, di ñaan taxawaay bi ak jataay bi yàlla na yàgg lool. Di ziyaar mboolem ku mu àndal, waaye koo xam ne sëñ bi fekk na ko fi ak ko fi fekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn. Xam leen ne lim gi rek lañuy moytu ngir njëkkante ak waxtu wi. Mu mel ni dañu ne nañ waxtaane sama waa ji nga xam ne moom laa tuddee neex a faral dimanche. Waa jooju di Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul, ñii dañuy bakkoo 15 combats 15 victoires, moom mu def 283 combats 283 victoires. Te musut bëre combat buñ naan est-ce que combat bi du dem match nul. Arbitre soufflé moo tere jël bi leer. Ñu ne naa waxtaane waa ji nga xam ne lu jiin njaag mooy njaag mooy daj dëpp gi, mooy ki nga xam ne boo ko xësee am ñàkkatoo dara, waaye fekk amoo ko loo mënti yor gëmal ne amatoo dara. Ñu ne naa waxtaanee waa ji nga xam ne ñii dañ daan tukki wuti am-am, moom mu tukki 8 at yu manqué 3 weer wuti yàlla. Wuti yàlla ba am ko, indi alal ju dul jeex, Def ko ci ay valisam, ne leen kaay leen yéen ñi ma bàyyi woon ci dëkk bi ñu jëriñu, kenn bu mu des. Moo tax ba mu duggee ci làng gi ci duggin goo xam ne mbooleem ku ko mosa duggee arrière nga. Soo déggee Sëriñ Musaa Ka naan ko yen bañ yeneen xutbu ya ak labdaal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya dëngëñ di wéy te tawatul balaaya, sóoratul axwaane la am ci aaya. Lu tax mooy Sëriñ Tuubaa bi mu xëyee ca fajaruk gaawa ga te fekk ca ajjuma ja Rasulullahi Muhammad xamaloon na ko ne yoon wi ñor na, MC la taxsa min al xarar, ñu xamal ne ko kër gi waroo fee duggaat, mu yónneewu fas wa di awnullahi, yónneelu tablier ba nga xam ne moom lañ ko daan tegal muy yéeg ci kaw fas wi, daal di teg ba mu dëgër, woo sëñ Moodu Moustapha ak sëriñ Fàllu Mbakke, ñaanal leen, ñaanal mag ña, dénkaane yoon yi comme ni ngeen ko xamee ci maam Cerno Birahim. Daal di génn nag, fekk waxoon na mag ña ca fajar ga ne leen suñu boroom daf fee indi yen boo xam ne kum ko jox mosoo koo yëkkati ba mu paase sa oom, waaye man Ahmadu fas yéene naa ne ko dunkul ba ñëpp seen ko. Génn nag war ca fas wa dëgg ca dëggal gay dem te naan xarajtu yawma sabti shaamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, xarajtu yawma sabti shaamina asar li xidmatil muxtaari afdal al bashar, xarajtu yawma sabti rabi al ashar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Moom képp kenn kott dong àndut ak kenn. Kon kooku ba mu jaaree fa mu war a jaar nag ba noppi, ci la tàllal ndeyjooram bu sell ba ne xawaytu maa xawaaw saabiquuna wa jaani al xawmu raafiquuna. Lépp lu nit ku baax doon làq, man Ahmadou Bamba làq naa lu raw loolu. Waaye fu nit ku baax nekk ma nga fa bàyyi koo di ñëw di ma siyaare si, yemu ca ña ngi koy ña ngay jël seen bopp di ma ko jox. Waaye nit ñi gënuñoo bëgg lu baax jinne yi, gënuñu bëgg lu baax malaaka yi. Moo tax nit ñi di dawee ci man ñu di ko yéem, ñu wutal si ma man Ahmadu, noonu la malaaka yi def, noonu la jinne yi di def. Ta'ti fi kulli shaatin malaikatu wal insu wal jinnu muslimina lillahi. Ñépp Ahmadoo leen tuubloo. Baatub ceddo li tax mu tàmbalee jeex ci réew mi, taalibe Sëñ Tuubaa yi la, ndax dafa dugg ci ceddo yi di leen defar ba ñu jag, mu génnee ci ay cheikh ba ñu seexlu lu bon lu xaraam dootuñ ko laal. Looloo tax Sëñ Tuubaa yenent rek moo sañ a def dara ne mu'jiza la. Waaye Sëñ Tuubaa nag nee na man sama lépp ay mu'jizaat la, wali yu karaama lay def. Waaye Ahmadu Bamba nee na man sama yëf ay mu'jiza la. Kulliyati mu'jizatun ta'aqarat wa xayru xayraatin ladayka duxirat. Lépp loo xam ne nag lu baax la, ñu tiw dañoo tibb la ca gën a baax dëxëñal ma ko man ci samay mbir man Ahmadu. Moo tax kenn xamut lu mu doon. Nee na man dama départ rek xamaliku rek tafu rasulullahi Muhammad. Firaariya bil muxtaari xaadali, firaariya bil muxtaari min qablu xaadali mukuushan wa tafsiran la dal jinni wal bashari. Looloo tax nit ku nite ak jinne ji bëgg lu baax da ngay bëgg Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nit ku nite laa wax, waaye ku ak nite nekkut ci yow doo bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag képp koo xam ne mënoo koo bëgg, kooka mooy koo xam ne nit mënta fexe ba tàbbal la àjjana yow.
Waaye képp koo xam ne fexe nga ba bëgg-bëgg lu Sëñ Tuubaa, yow yaay ki nga xam ne nit mënta fexe ba tàbbal la sa war a yow. Waxuma liggéeyal ko, waxuma nga doon taalibeem, bëgg laa la wax. Bëggal Sëriñ Tuubaa, nit mënta fexe ba nga dugg safara. Noonool Sëriñ Tuubaa, nit mënta fexe ba nga tàbbi àjjana yow. Yaquudu li jinnaani man ahaba wa man lam yuhibbuuni li naari kabba. Kon kooka bu la Yàlla wërsëkalee nga am dara loo xam ne dañ koy tudd di la ko tudd, loola jaroon na sa dund gi yépp nga jeexal ko ci jërëjëf Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba kenn la. Jërëjëf Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba kenn la. Te loolu mooy li nga xam ne mooy rawale jaam bi. Looloo tax mu ne taalibe bu làqu sama gannaaw da nga texe te da nga ami xéewal. Faazal muridu qaadahu laahu ila taalluqin bi wa yahza bil ila hustul muna laysa turaali xayri. Bépp murid bu aju ci man da nga am texe te ëllëg yawmal xiyaam doo fa ñee kenn. Waaye lu waral loola, man Ahmadu damaa am ay xéewal, ay mber may bopp lu ma sama borom beral te doo ko gis ci keneen ku dul man. Doo ko gis ci keneen ku dul man. Dañoo teg ci si yépp woon Ahmadu mu tànn ba ko soob, ñeneen taxaw na bu daggee la am ca soxla ma jël la ca des. Ahmadu ñëw jël lépp. Ba mu jëlee lépp te tisi yooya noona mu Ahmadu doon tànn ba Ahmadu jël usine bi benn yoon la ko liggéey te dootu ko liggéey. Moo tax fu mu ko sañsee du niroog kenn. Moo tax mbooleem ña ko doon xaar toqi nañ, ndax xam nañ li ko suñ borom jox du ko jox keneen. Looloo tax mu ne lii xaada maa faaqa zunuunal xayyi. Doomu aadama ci ñett yi lay dox: xam, ñàkk xam ak njort. Sëñ Tuubaa nag nee na li xel li xalaat ba di ko njortu, tënk ko jàpp ko muy lëf, loolu xel mënu koo xalaat ba xam li ma doon ma Ahmadul Xadim. Li ma Yàlla joxit kenn mënu koo xam. Bi ma yasara lillahu wa zaakal tayu. Te nee na li ma Yàlla jox loola dañ koo taxañ, loola dañ koo taxañ. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin nee na Sëriñ Tuubaa bu doon ab yol de daa ball di yol ma teg ca sama tànk. Mbooleem murit loo am ci Sëriñ Tuubaa ba fëgg sa dënn, loola nga am mooy la jotoon a ball génn, la ca des man Ibrahima Fall maa ci teg sama tànk ba ëllëg yawmal qiyaam. Sëriñ Musaa Ka nee na, Sëriñ Musaa Ka nee na Bamba fetel rab wa maam Ceerno fees ko dogte ko togg ko mosal leen lii aw mban la, mbana la laala guñ ko junney ñay la. Aw mban mooy booy togg ba ubbi coolool li la ca xeeñ la xeeñ. Sëñ Musaa Ka nee na xéewal gii murit yi am mooy la xeeñ ca cin la, waaye mbana la kenn laalagu ko. Kon nga yaakaar ne ëllëg yowmal xiyaam buñ teqartee xéewal yi ñu jox Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nu murit yi def. Moo tax murit yi dañuy utiliser ay termes yoo xam ne mënta ñàkk ci yoon wi. Am na baat yoo xam ne bu ma déggee taalibe di ko wax daf may neex. Su ma déggee taalibe ñu ne ko ku baax naka mu mun a sant rek damay kontaan, xam na sant fi des. Rawatina nag baat biñ naan bégee bégee, lu ñuy mer, lu ñuy naqari, lu ñuy sonal, lépp lu ñu soxla woon Ahmadu xëccal nañ ko teggal ñu fi. Lan moo des nees di jëriñoo ci njëriñu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yi? Kenn ku nekk mën ngaa togg yëkkale, waaye kaa ñi bokk saab dépasse lu néew la. Moo tax Ahmadu kenn la. Liggéey ba am àjjanaam gi fii ci àdduna rek da ngay gis ku am mën a maye ay terrain dend ak ñuy tumuranke te du leen ci daggal benn baraak. Sëñ Tuubaa ñu jox ko ay njënde, mu ne fu waay mën a bàyyi koo Waxal ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, man Ahmadu Bamba ma garanti la ëllëg soo ma bëggee nga dem àjjana. Kon kooko du ñii, kooko du ñii. Mu liggéey nag ba dëkkaale ak suñu borom. Ku dëkk ak ku fi dut jóg doo fi jóg, ku dëkk ak ku dut jeexle doo jeexle, ku nekk ak buur jubóog moom buur nga. Fi mu toll dañ naan ndax xaritu buur buur la, doomu buur buur la, ndawal buur buur la. Sëñ Tuubaa dafa ne safayta yaa maalikal quduusu yaa jaari umri bi qillin wa faydi naafiin jaari. Sama dund def nga ko mu ànd ak xéewal yoo xam ne day rot ci àndut ak dog. Sëñ Tuubaa ni ko suñ borom di defalee ay xéewal moo raw ci gaaw ni ndox di dawee ci tiwo. Moo tax mu ne bi faydin naafiin jaari. La ndox ma wuuteeg xéewaluk Sëriñ Tuubaa yi mooy ndox dana daw ci tiwo te doon ndox mu saf xorom. Ndox dana daw ci tiwo jëm ca géej ndax kenn dootu ko sangoo, kenn dootu ko naan, kenn dootu ko jàppee ndax daa am lu mu àndal. Sëñ Tuubaa nag bi faydin naafiin lu am njëriñ jaari ciy daw mooy daw. Waaye ba tey muy confirmer dëkk gi mu dëkk ak suñu borom subhaanahu wa taala, pour ñu gën a dalal suñu xel ne Sëñ Tuubaa bu ne du fi jóg demul fenn. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne su fekkee gis ne ko jàkk ndem raw na say bët, mu ngi lay gis saxal ca lam santaane, mu ngi lay gis saxal ca lam santaane. Moo tax mu ne badaaliyal aama anna laaha jaawarani. Kon nag mufti yi daan wax naan Ahmadu Bamba nii taalibe mi naa, nee na nag kon tàmbali leen te xam ne fii mu toll Yàlla tàmbali na, te lu mu tàmbali nag yegg, te nee na man Ahmadu dëkkaale na ak yow. Ba daaliyal aama anna laaha jaawarani, Yàlla dëkkaale na ak man. Wa xaadali minhu fadlan laysa za adadin, mu di ma jóor ngëneel yoo xam ne kenn mënu koo compter, amutub lim. Boo doon compter ba ne milliard dem ba làq gannaaw milliard, da ngay dem ba jaxasoo nga ne multi milliard, multi milliard nag ci lay suñ compter yem. Xamaguma feneen ku nekk ko passé multi milliard. Moo tax Sëñ Tuubaa li mu am mënuñ koo lim ndax dafa romb multi milliard, te ñun multi milliard fa la ñem, multi milliard fa la ñem. Mbaaxam gi nag baax ba romb suñu baax. Moo tax Sëñ Musaa Ka da koy wéy ba mu yàgg, la daloon Busiri dal ko bi mu naan ko ku baax lu baax du baax ba weesu baax, waaye Bàmbaa baax. Mu teg fa wéy wa, waaye ba mu dellisee mbaaxu sëriñ bi dugg ko, mu dellisi comme na Busiri delloo woon, mu ne ko baax nga yem ci xotti baax, baaxaale gaa yi xarnu bi. Fii la baax yem, mu ne man dama koy romb. Fii la njëriñ yem, mu ne dama koy romb. Looloo tax mujj gi nag suñu borom yëkkati lu baax jox ko, yëkkati lu am njëriñ jox ko. Te Sëñ Tuubaa buy wax li ko Yàlla defal day jël turu Yàlla ba méngoo ak moom. Moo tax fii bi muy wax dafa jël baatub an-naafi'. Moo tax mu ne nafaani naafi'un naf'an jazaba lii. Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy an-naafi' jëriñaakoon bi, daf maa jox njëriñ loo xam ne njëriñ loolu bi mu ma ko joxee moo may xëccal xolub ku nar a texe. Déggal wax ji, jazaba lii xalba kulla faizin fan jazaba. Foo mënti nekk te yow war a doon ëllëg koo xam ne dañ lay limaale ci ñay texe la, da ngay ñëw ci xadrab Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak tariixa boo mënti bokk nag, da ngay ñëw rek nangul ko. Boo ko deful say mbir du dox. Bu fekkee nag seytaane dalaa mën nag ba nga koy jéem a fexeel, loolu mooy yàqute bi nga xam ne dama koy misaalee ci biteelu verre bu toj.
Seesu kaw su dana damm ñu yóbbu ko suude ko, leneen yàqu ñu yóbbu ko ñaw ko, waaye biteelu verre bu toj gisaguma ku koy defar moom. Mooy ku bañ mbaaxu Sëriñ Tuubaa gi ba yàqu ci, gisatuma yow ku lay defar, ndax sa mbon gi mbon la goo xam ne kenn mënu ko mesurer. Xottee ko bi téer bi daax dafay xam fi mu tàmbalee ak fi mu yem. Mu tàmbalee fa mu tàmbalee, defar ko ba fi mu yem, mu xam ne fii la yemoon. Ki yàqoo ci Sëriñ Tuubaa nag dañoo xamul yàqute gi fi mu tàmbalee fi mu yem, moo tax kenn mënu ko defar. Moo tax yàlla nañu yàlla saxar ci ronam moom Ahmadul Xadim. Mu ne man amani bi suu'in boo abi darar dunya wa uxra laa yufaariqu sarar. Képp koo xam ne dangaa bëgg dara lu ñaaw gaar ma, wala mu gaar samaw nit, wala mu yàqal ma, war mu yàqal sama taalibe, àdduna ak agal alaaxira doo tàggoog lu bon, doo tàggoog lu ñaaw. Fan yee wax naa ne taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggal ne ci la nga war a ne, yow doo amee feebaru xol, ndax yi waral feebaru xol lépp yow dalay moytu moom. Doo nekk kuy stressé, doo def yooyu yëpp, doo mer, doo bodde, doo xaste, doo iñaan, li gën a gaaw ci lekk xol. Moo tax fi mu toll boo demoon fi ñuy seetee feebaru xol yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu néew lañ fa, ñu néew. Waaye gis nga boo bañee Sëriñ Tuubaa, cardiaque wala cancer a lay rey, ndax yoon wi day gën a dox, xéewal yi di tuuru, murid yi di sant, yëfi sëriñ bi di yokku, sa xol bi di dog, nga xëy faatu dem sawara. Yàlla nañ ci yàlla musal. Ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne ñépp d'accord nañ ne ba yëfam yi déparé ba tey dafay gën a yokk, waaye gisuñ dara luñ naan lii moo ci wàññeeku. Waaye ki nga xam ne nag mbir mi day dox di jëm fu kenn xamut, yow boo ko bañee iñaane ko bëgg mbir ma taxaw, iñaane lay rey. Moo tax bëgg Sëñ Tuubaa mooy xun mun laa yan fad, koom gu dul jeex mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Mu nekkoon koo xam ne aw fitam ak njàmbaaram ak jomam foo ko natt weesu na fa. Da daan wax naan lastu aqaafu dural xalqi ba'dama fawattu amriya ila rabbi sama wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yaxmini. Ragaluma la rolub mbindeef ku dul yàlla mënoo ci man dara. Duma ragal, duma yaakaar, duma ñaan ku dul yàlla mi may aar te di ma joxi koom. Katabtu fil bahri ani laa amudu yaddi ila nasaraani abidil maai wa sulayti abidil maai wa tiini. Yaddi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahimin tati min sulaytini. Ku dul moom boo nee sama tënk bi ab dërëm mosu cee tegu, buñ demee ci archive daane la. Sol mu mbubb mu amul poos, ndax nee na diggante bi sa loxo di bàyyeekoo ci sa diggante bi sa loxo di jóg di dugg ci sa poos di jëm ca la fa ne di ko génnee pour def ci sa aajo, nee na diggante boobu sa xel day dem ca la ne ca poos ba, te kon bu demee ca la ne ca poos ba fàtte nga yàlla, te man Ahmadu duma fàtte yàlla. Diggante booba rek xel ma la muy dem ca la ne ca biir moom jombale na ko boppam. Moo tax sëtam bu tedd bi ku jar a bàyyi xel la muy Sëñ Muntaxa. Fan yee maa ngi waxtaan ak xale yi ne damaa seetlu ne Sëñ Muntaxa fu mu toog da ngay gis du wéeru, gisut ci àdduna lu ko jaral toog bàyyandiku wéeru, gisu ko ndax roy maamam ju tedd ja teg ko bët rek. Nga xam ne kooku wax nañ ne bokk na ci liy confirmé ne Sëriñ Tuubaa daawu sol mbubb mu am poos. Ku ñuy wax Sëriñ Matabara Mbaay, Sëriñ Tuubaa daa jóge ci géej gi, mu dégg ko ca Sanusi, ñeneen indi ne mu ngi ko dégg ca Ndar, waaye li gën a wér mooy Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee Daaru Salaam, Sëñ Matabara nag daa waaj ñëw, ñam nekkaloon Naan ko tee ngaa toog, mu ne ngan gu tol noonu mënuma ko ñàkk a fekkee. Moo tax lu baax yàgg na fi. Bi mu ñëwee day fexe rek di xuus ba janoog Sëñ Tubaa, ne ko Mbàkke Balla Aysa, fa nga tollu di làbbali saw fas, keneen ku fa tolloon ku dul yow jafandu doy na ko liggéey te du ko teree daanu. Xam nga loolu mooy lan? Dama koy leeree ne, leeralee ne yow Sëriñ Tuubaa fi nga tollu dugal cinquième joggi accélérateur bi tere tee direction bi teen, keneen ku fa tolloon ku dul yow dana def oto bi point mort te du ko teree këpp. Loolu la ko wax. Sëñ Tuubaa yëngu, làmb poos bi daj, làmb fii dajut poos, fu nekk mu laal ko, gisul lu mu ko jox, mu gestu maam Cheikh Anta ne ko Cheikh mayal ma ko. Maam Cheikh Anta joxoñ sëñ ma tabara ne ko lu sa xel dem rek may naa la ci 12. Jàmbaar yaa ngi noonu, jàmbaar yaa ngi noonu. Mu ne ko lu sa xel dem rek may naa la ci 12. Maam Cheikh Anta noonu la daan mayee. Bi sëñ Tuubaa ñëwee ba jub kër gi dafa yónnee ne dem leen wax Cheikh ne ko egsi naa. Mu waaj. Si la sëñ Tuubaa waajee moom it julli fajar. Bi muy leer lay dugg si Daaru Salaam. Bi mu yegsee kii sëñ Tuubaa yónni pour mu wax maam Cheikh Anta, bi mu ñëwee ci kër gi xamul fan la maam Cheikh Anta ne ci kees yi. Mu dar noppam rek yuuxu ko, Cheikh Anta ca kaw. Mu génn, mu ne ko ku wax loolu? Mu ne ko Sëriñ Tuubaa ñëw na de. Mu ne ko yow mi ko wax de may naa la fukki naari góor ak ñaar. Yow mi ma wax ne Sëriñ Tuubaa ñëw na may naa la fukki fasi naari góor ak ñaar. Kon Sëriñ Tuubaa moom moo waxoon mag ñi ne sama zahir moom laa jox maam Cheikh Anta. Nga xool kooku ni mel, ñàkk ragalam googu ak fitam wi ak dalam gi, xoolut ku dul Yàlla, doyloo suñu boroom subhanahu wa taala. Dem na ba naan lam yaxfa inda kulli xaasidil xasad kaw ni ala al aadaai muxjilal asad. Noon yi ak ku añaan lu ma bañ bañ man Ahmadul Xadim xam nañ ne ba ma nekkee ci samay noon maa raw gaynde ak njoloor ci njàmbaar. Moo tax bëgg ko moo lay noppal. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ma bañ yowmal xiyam dañ lay dugal xur ci sawara, boole laa ki maraaka ñu di la dóor ay kurpeñ. Dinaay faral di wax ne nag bañ Sëñ Tuubaa jarut kurpeñi malaaka moom. Bañ Sëñ Tuubaa moom jarut kurpeñi malaaka moom. Xam nañ ne fii mu toll moom ñenn ci ñi ñuy woowe waa làmb ji, kuñ ci boole woon takk la ba nga dëgër, naan ko xoolal fu la neex te koy fëggee nu la neexee, say mbokk moom mën nañoo dajalay mbana moom indi moom te xam ne mbir dana xew moom. Bu boobaa danañ xam ne mbir dana xew moom. Sëriñ bi dafa ne yaquudu man lam yahwa nii xilaasu li mawdian li ahliha dilaasu. Dilaas ci arab mooy kurpeñ. Nee na ku ma bañ yowmal xiyaam ay malaaka lay tiim di la dóori kurpeñ. Ndokk ñun bañ muccee ci kurpeñi malaaka yi moom. Bëgg Sëñ Tuubaa mucc ci kurpeñ yi rek jaroon na ko moom. Ba pare nag soo demee di jéem a xool nooy lijjante yow say business moom, waaye kurpeñ yi moom mucc nga ci. Mel ni da nga ne ko yow Ahmadu, fan nga jëlee loolu? Fit wu rëy wi, njàmbaar gi, li nga jël ñépp baleen ak seeni mbir jublu sa borom, te gis ni nit ñi di dawee ci gannaaw nit ñi, jël sëriñ, jël yonent Yàlla Muhammad teg ko bët, suñ waxee rek nga joxoñ ñu ko. Fan nga jëlee fit wu rëy woowu bay joxe garantie yooyu naan ku ma bañ nangam, ku ma bëgg nangam? Mu ne la waman takun bi rasulillahi xidmatahu musaahiba sidqi wal ixlaasi wal xasani falaa yarju wala yarju falaa yarju wala falaa yaqaafu wala yarjul wala zamanan isil wiqaayata tughni anil kinani wa man yasir li siwal maahi wasilatina fa sayruhu inda ahli sayri kal qatani wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al usdu fil ajaami talin. Mu ne képp koo xam ne rasulullahi Muhammad moo jiitu nga topp ci kawam te keneen doxut sa diggante ak moom, Boo dajee gaynde ci àll mooy rawum xar. Képp koo xam ne rasulullahi Muhammad moom moo jiitu nga topp ci gannaawam, kenn doxul sa digganteeg moom, falaa yaqaafu, du ragal, wala yarju, te dul yaakaar alwara mbindeef yi zamanan ci njëg buñ koy jox, prime buñ koy jox. Ndax isil wiqaayatu tughni anil kinani, waaj balaa ñu naan jàpp leen moom moo gën nga toog ba ñu naan jàpp leen, bu gaa yi yéexee nga loru. Mooy isil wiqaayatu tughni anil kinani. Dox gi ma jox jëm ci rasulullahi Muhammad nag, keneen koo xam ne doxoo topp sama gannaaw, doxam googu ca gaaya dox jëm ca Yàlla dafa mel ni witteen wu ne ci ngelaw kal xotani. Fa man yashir li siwal maahi wasilatina fa sayruhu inda ahlil sayri kal xotani. Muy xasida goo xam ne jàngkat yi miin nañ ko lool, yaakaar naa ñoom moom lañ tuddee masiyaat. Maa ngi wax gaa yi sànq ci bëccëg naan leen Sëñ Tuubaa daa mën a wëy xasida gi. Su ma doon xool kan mooy sëñ bi rek ba fekk ni muy commencé, nu mu koy waxee, jaalibatul maziyaat yi an fi madhi xayri bariyaat yi, des na benn daafiatu raziyaat yi. Xoolal ñetti bayit yooyu mu tàmbalee xasida gi rek, tegal wëññeeku, jaru xool bayit yi. Jaalibatul maziyaat yi, loo xam ne dafay xëcci may di la ko xëpp, fi madhi xayril bariyaat yi, ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye lu mu ca teg, daafi'u raziyaat yi, dalay joxi may di la fegali lor te ngay taggaale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baana li kulli man lahul salaahu anam tiddaahal Mustafa al falaahu. Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul nee na leer na ci képp koo xam ne si nii am nga fatxu, xam nga dara ci Yàlla, xam nga ne tagg rasulullahi Muhammad kese ab yiw la. Kon yemut ci loolu, mu leen di leeral ne am naa ku ma doy, ku may diis samay soxla. In kuntu za watarin aw kuntu za wajalin daawtu zal ayni xabla ra'i wa siini. In kuntu za watarin aw kuntu za wajalin naajaytu wa huwa yugnini wa yunjini. Su ma amee soxla bu may wax kenn, dama koy wax suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo aay ci soxla ku ko yaakaar. Tawajjuhi lillazi yu'li maqaama bila ijalati li jihati shini wa li jihati shaami wa shiini. Du ma dox jëm ci keneen, du saam te du siin, daw ma fenn man Ahmadu, te lu ma bëgg ci suñu borom am ko. Ku ko jàngal way juram Maam Mor Anta Sali, ku ko jàngal Tafsir Mbàkke Ndumbe, ku ko jàngal ay mbokkam képp ñoo ko jàngal, génnut Mbàkke ak Mbusoobe, xam li mu xam raw ñëpp. Bi muy ñëw jamono fekk na way juram Maam Mor Anta Sali moo yor université bi gën a mag ci réew mi. Looloo tax mu ne bilaa ijaalatin li jihati shaami wa shiini. Fan la jàngi woon siin? Ñu ne waa siin a jox Ahmadou Bamba lii, doo ko dégg. Fan la demoon Shaam? Ñu ne waa Shaam ñoo jox Sëñ Tuubaa lii, doo ko dégg. Doo ko dégg mukk. Ndax Sëñ Tuubaa Yàlla moo ko jàngalal boppam, keneen ku mu doon da nga cee barkeelu. Allamani laahul alim mimma yashaa'u min ulum wa zabaqat lii bil kulum munsharifan bi safadi. Dañoo barkeelu rek, waaye suñ borom a ko jàngal. Ahmadu kenn defalu ko dara, moo ñu defal lépp nag moom. Li yàllante nag ñu xam ko te di ko gërëm. Luñ tudd rek tudd Sëriñ Tuubaa ne diw kooko dafa barkeelu ngir suñ borom bëggal ko yiw ëllëg, waaye kooko defalul Sëriñ Tuubaa dara, dara defalu ko. Looloo tax mu ne rabbun yajuudu bi tayyi qad yaqi kulla fa. Suñu borom dafa tabe te dafay maye ci ndëxañteef. Kama yunji bila sayfin wa tahmini, ni ma aaree ci jaasi, aar ma ba kenn garde wu ma te kenn mënut maa lor, nee na noonu lay aaree mbindeef bu ko jox sa bopp. Yonent Yàlla Muhammad toll na ci Yàlla fu kenn mënta mesurer, waaye terewul daa amoon ay garde corps ba keroog suñu borom wàcce wallahu yaasimuka mina naasi, moom rasulullahi Muhammad doog a bàyyi garde corps ya. Sëñ Tuubaa rapporté wuñ fenn ci histoire ne diw ak diw a ko daan garde, déedéet. Te jamono yi Sëriñ Tuubaa ñëw Boobu moo gën a danger. 1952, 1852, 1853, fekk na booba ki tubaab yi njëkk a exécuté ci réew mi ci la juddu, ci lañ ko yóbbu. Kon ki tubaab yi njëkk a jàpp ci réew mi, at miñ ko jàpp yóbbu ko, at moomu la ko tedd ki ñëw ci réew mi. Waaye ba mu jotee ci tubaab yi rek, lépp leer na, lépp leer na. Ba muy dem di jaxasoog ñoom, gaa yi naan ko: "Ahmadu, moytul, gaa yi am na ñuy fetal, am na ñuy kanu, am na ñuy bazooka, am nañu caay-caay, te am nañu ay produits yoo xam ne buñ la ko defee mën ngaa faat sax te duñ xam ne ñoo la faat. Ahmadu, moytu tubaab bi, ab caay, ab saay-saay la." Maan la man xaala lii xabla antal yawmi muqtaribun inda nasara sawil asyaami wa sumari jawaabuhu xasbi ya rabbi wa aktafaytu bihi. Képp ku ma naan ñii ngay jaxasool dañoo danger ndax am nañ nangam ak nangam, dama naan la Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Di dem dàq boppam, loolu moom ñuy dund Yàllaa koy dégg. Teg Yàlla ne leen: "Yéen ñi may yóbbu, yóbbu leen Ahmadul Xadim, suñu borom ngeen di yóbbu. Man ayyuhal yahudu wa nasara baarastukum muntaqimul jabaara subhanahu huwa alxalimu wa sabur bi hilmihi baarazuhu kulal kafuur." Xam leen ne man Ahmadu mi ngeen foog ne man ngeen léew tool, léew too wulee nag, man Yàlla ngeen di léew tool, te ku ko ku mos a léew tool daan na la jël bu rëy, daan na la jël bu rëy. Looloo tax sëñ Moussa Ka da koy xool ba mu yàgg, maqaamam Sëriñ Tuubaa yéem ko ak i mayam. Sëñ Moussa Ka naan ko: "Maqaamaatuka ghaibun liman tajalla hanil jiili fa waylun liman tawalla. Karaamaatu rijaale sa mbuubi tum néeg falaa sëñ war a màggal la say gone toog." Mu mel ni bayit boobu rek bu ñu ko jàngatoon, karaamaatu rijaale sa mbuubi tum néeg, lu wëlu yi bakkoo rek boo ñëwee moom nga fekk sëñ Tuubaa bale tuur ca biti. Lu wëlu yi bakkoo laa la wax, da ngay fekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom lay buubee ci néegam ci tuur ci biti. Waxin la, day fekk loolu Ahmadu am na ko, laq na ko, waaye soxlawu ko, am na lu mu teg bëtam. Palaas yi ñu war a màggal moom la sa goney toog. Ma tekki ko sama kem kàttan mooy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin du goney kenn, Cheikh Issa Dieng du goney kenn, Cheikh Aliou Touré du goney kenn, sëñ Daaru Xasan Njaay du goney kenn. Kon palaas yi ñu war a màggal la sa goney toog. Ba ci taalibeem yii, sa doom yi ëpp nañuy sëriñ, sa seex yi raw nañuy sëriñ, sa dongo yi doy nañuy sëriñ. Kuy roy na roy ci lii ma wax. Moo tax mu ne ko karaamaatu rijaale sa mbuubi tum néeg, palaas ñu war a màggal moom la sa goney toog. Maqaamaatu jëylaani nay sa tàmbalay feeñ, karaamay tiijaanay sa ban bi ngay xeeñ, maqaamaatu junay, karaamaatu junay dégg mootu tey fóor ci sa raw nga ko làqoon te taxte laa foor. Kon lu tax a foor sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, lu kenn xamul la. Ahmadu fi mu rawee gaa yi kenn xamu ko. Moo tax sa Ibrahima Diop Masar yi da koy xool ba mu yàgg ne ko: "Fa jaahuka indallaahi ala", sa daraja ca kanamu suñu borom kawe na yow Ahmadu. Wasilati wa juuduka asna maa bihi tajalla, say mbir sell na, li ci jot a feeñ kenn mënu ko nat. Ne ko Cheikh Ahmadu Shaabiqu laa yudriku, sëñ Tuubaa mooy ki raw première bi nga xam ne saa yu course bi démarré mu jël premier, ku ko jéem a jot doo ko mën a dab. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wa huwa murabbi wa muraqi mudriku, mooy ki nga xam ne dalay yar ba nga ne nër, mu jàngal la ba nga ne ar te du la gëtën. Day xëy di jàngal nit ba mu mokkal te du ko bindal. Yéeme nga Bamba. Bamba danoo yar ba ñu amuk yar te teguñu ko yar, ñoo sant Bamba. Ku àndul ak moom dara la dut moom, Yàlla bëggul moom ku noonu sëñ Tuubaa. Sëñ Bay Jaxate moo ko wax loolu. Moo tax sëñ Ibrahima ba tey bàyyiwu ko, dafa ne ko: "Wa huwa waliyul", sëñ Tuubaa mooy waliyu yi nga xam ne mufradun lam yakun misluhu.
Mooy waliyu wi nga xam ne bu ñu la nee waliyu ci arab mooy koo xam ne léppam daa méngoo Yàlla, Yàlla méngale ko, ménga koog moom. Damay bañ ma wax la waliyu, sa xel di dem ci kenn koo xam ne daa am lu baax nga jéem koo dendal ak Sëñ Tuubaa. Loolu laay bañ, amut ku muy dendal moom, bu leen ko jéem. Waliyu mooy koo xam ne léppam da koo jox Yàlla, Yàlla féetewoog moom, mu féetewoog Yàlla. Loolu tax sa Ibrahima Diop ne ko wa huwa waliyul mufradu lam yakun misluhu fil awliyaai wa fil afadili lam yakun. Ci gaa yu baax ya buñ leen rangalee ca seen ngëneel ya, buñ ko nattee duñ ca gis ku tolloog Sëriñ Tuubaa ci ay mayam. Sabaqtal akaabira kullaha. Ca Ibrahima Diop nee na ko yow jiitu nga gaa yu baax yi, ponkal yi ña ñuy coow, diw ponkal la, diw ponkal la. Nee na boo yegsee ba lim ba dajal, boo yegsee ci Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn ku nekk la ñuy tudd ca moom ba naan diw ponkal la moo ko ko ràng. Sëñ Musaa Ka da koy xool ba mu yàgg ne ku dul mbërit war a farak làngam ga, ku mënta rëbb war koo yoral lonkam ga, ku bëgg a jàll dex jubool ak mool ya, mbaa lu ko mooy gësit ya jas sa yeel ya. Wax la Sëñ Tuubaa dëkkal ca gannaaw ndox ma, Asie la war a Europe, loo bëgg ci Yàlla boo ñëwul ci buntam doo dem. Dëkkal ca désert ba ca gannaaw naar ya, loo bëggut ci Yàlla, loo bëgg ci Yàlla boo ñëwul ci Ahmadou Bamba doo dem. Foo mënti bàyyi koo pour nga am dara ci Yàlla da nga ñëw ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Xoolal gaa yi ñu fiy tudd naan diw sangam, dama koy misaal ne doy na rek Sëñ Tuubaa fi mu cité Sëñ Abdou Qadir Jeylaani, cité Cheikh Ahmada Tidiane, ne moom moo def la nekk ca ñoom, loola rek doy na tegtal. Xoolal Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, góor Yàlla la bu baax boo xam ne am na ci digganteem ak suñ borom loo xam ne góor Yàlla yu bari amuñu ko. Dem na ba mànd ci leer Yàlla naan wama fi jubbati ilallah, sama poos bi dara nekk ci lu dul Yàlla. Dem ba naan sama manto bi Yàlla la, moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dem bay tudd Yàlla ba mën a tudd wax subhanallah, egg ci Yàlla ba naan subhaani subhaani. Taalibe yi ne ko yow li ngay wax yaa ngi bokkaale, mu ne lu may wax, mu ne dama naan subhaani, mu ne su ma ko waxatee rey leen ma, ndax loolu kenn du ko wax. Dem ba yegg ci Yàlla di kañ boppam, di fëgg dënnam, di daagu naan fa jaddi rasulallahi Taaha muhammadun ana Abdou Khadir cheikh kulli tariqatin. Di dem ba naan fa qitu bi baabillahi ini wahdi mi wahida wa nujuti yaa jeylaani adqul li xadrati. Nee na suñ borom moo may woo naan ma Cheikh Abdou Khadir yegsil, waaye suñu waa ji nee na ka Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wa Cheikh Ahmada Tidiane kulluhum rusuli ana waaqif bi baabillahi laa yamuru bi baabi ilaa bi machiyati. Ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak Cheikh Ahmada Tidiane, ñooñu samay ministre lañ, maa leen nommé woon. Kenn ci ñoom mënut a yor benn tampon ko ñu validé ko lu dul dafa ñëw ci man ba ma jox ko ndigal. Mooy kulluhum rusuli, maa leen fi yebal si, samay ndaw lañ. Gis nga ku jógee fële ca pale ba te Macky Sall ñëwut, soo ñëwee da nga naan ko sëriñ bi président nee na, looloo fi indi woon gaa yi. Xam nga Rasulullahi Muhammad 124 000 prophètes ñoo ñëw pour xibaaru ñëwam. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul comme mooy xaatimul awliyaa yi, fokk ay wali yu bëri ñëw comme Rasulullahi Muhammad xibaar ak ñëwam. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee Rasulullahi Muhammad, l'islam dafa ñëw askanawul fenn, tariqatul murid ñëw askanawul fenn. Waaye ku dul Sëriñ Tuubaa sa bos am na fu mu askane, looloo la yoon ak wàll nga am, ak wàll nga am. Kon loola dafa nekk loo xam ne lu mot a xam la suñu diggante ak sëriñ bi. Te Sëriñ Tuubaa, maa ngi waxtaan ak Sëriñ Aadama keroog, ma ne ko Sëriñ Tuubaa liñ naan kenn la, ak a neex a xam waaye ak a naqaree xam. Ma ne ko li tax ak a neex a xam? Ma misaal ko cim soow, dama wayal samam soow, tibb ko ñaari siwo, tibb ko ñaari siwo. Benn siwo bi dama ko jox ñiy séddale, ne leen dolli leen ci ndox, séddale ko te ne ci ñëpp mos, ne ci ñëpp mos. Beneen siwo ba nag ma teg ko ba saawaay ñëw, ma jox ko siwo bi ne ko yow képp yaa ko moom.
Sëriñ bi moom sama waa ji ma jox siwo bi xam na ne moom soow mi mu am kenn njaru ko, waaye moom mi gis siwo bala ma joxoon ñee ne leen ne ci ñëpp mos xam ñee moom xam na ne ñee moom seen soow mi dañ ko njar. Ñële mos ca soow mee buñ gisee soow mii danañ xam ne kii soowam mii du kenn njaru ko. Loolu nag ngay mën a déggee ne Sëriñ Tuubaa kenn la. Ku Yàlla dimbale nag ba nga gis soow mee gis soow mii mooy ki Yàlla dimbale ba mu xam darajay ku baax fële xam tuuti ci Sëriñ Tuubaa. Ci lay xamee ne ñaar yi duñu benn, ci lay xamee ne ñaar yi am nañu ko wuute, du benn. Kon Sëriñ Tuubaa noonu la mel ci biir gaa yu baax yi. Toog na benn bés ci njaareem di wax ba mu yàgg, mu dox ñetti jeego yegg suuf ne ma wax leen ni ma demee ak yéen, bokkuma ak yéen dara. Mag ñi ne tekk mu jógaat doxaat ñetti jeego yegg suuf ne ma wax leen ni ma demee ak yéen, bokkuma ak yéen dara. Yegg suuf ne leen xam ngeen nu ma demee ak sama boroom. Suñ boroom dafa cof ca bind jëmmam bind ma te fa ma tibbee amut xóot-xóot. Loolu ku bëgg a xam nan la mën a demee ci saayir, da ngay dem da ngay taaj sa siwo ndox nga tibb sa loxo ci siwo bi nga xool ndax fi nga tibbee sa loxo dana amum pax. Ku bëgg a xam saayir si ni mu demee, tegal siwob ndox tànk sab loxo wala nga dugal pot tànk ci nga xool pot bi fi mu daloon ndax am na pax wala amut pax. Ku mënta gis pax moomu nag mënoo gis xóot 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 boobu. Looloo tax gaa yi ni Sëñ Tubaa demee ak suñu borom daf leen réer. Sëñ Tubaa nee na ñett ma xam: tubaab bi, murit bi ne ci biir bàmmeel ak suñu borom mi ma bind. Gaa yi Yàlla yi nag mën nañ ne diw nangam, diw nangam, diw nangam ba Sëñ Tubaa ñu ne ko kéemaanu Yàlla la. Baana li kulli man lahul wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Ahmadu Bamba kéemtaan ak suñu borom la. Sëñ Musaa Ka dafa ne ko laqad jaakum mina ilaahi nuuru, Bamba jagoo cloison du nuuru. Kon loolu la Sëñ Tubaa junjoon mag ña, laqad jaakum minal ilaahi nuurun, ak leer la. Moo tax Cheikh Ibra mi nga xam ne leer ga lay topp ba del si jamono jamonoon teg Sëñ Tubaa, topp Sëñ Tubaa ne ko dann rek te bàyyiwu. Lu mënti xew rek maam Seex sëñ bi la xool. Sëñ Tubaa daa tugg xalwa ca njaareem, génne ab kaas, pot ba daal di def ab ndox, mu ne mag ña fa nekkoon barkeeru leen ci Rasulullaahi Muhammad moo ci doon naan léegi. Mag ñépp ku nekk jóg di njëkkante pot bi, maam Cheikh Ibrahima tekk fa mu toog. Sëñ Tubaa daal di jël pot bi na ko Ibrahima Fall anal la téye yëngu am barkeelul, mu ne ko Ahmadu, mu ne ko Ahmadu jox ko ñi nga xam ne buñ gisoon Rasulullaahi Muhammad bàyyi la fi, man yow rek laa bëgg. Gisut kenn, Sëñ Tubaa rek. Sëñ Tubaa téye na benn piisu maylus ca gànnaar, tekki nii loxoom mel ni ku koy forote naan mag ñi tisi bii bu ngeen demoon ca jaba lan la war a mën a jar. Kenn ku nekk ci ñoom naan ko nangam. Cheikh Ibrahima Fall ne bërët ne leen def leen ndànk, yéen a ngi juum de. Tisi bii de Mbakke ba nga ko tegagut sa loxo ku nekk mën naa xayma njëgam, waaye bi nga ko tegee sa loxo laal ko kenn xamatul lu muy jar, amatul prix. Kooku dafa ber sëriñ bi. Dinaay wax ne Sëñ Tubaa dafa moom ay nitam. Tey bu Rasulullaahi Muhammad ñëwaatoon fii, ñu ne soxna Aïcha nekk fee, soxna Khadija, saxaaba yi, gaa yu baax yi, kenn ku nekk da nga ñàkk saw nit ba mu des Sëñ Tubaa. Murit yi moom siyaare ñibbi rek. Sëñ Tubaa dafa moom ay nitam, siyaar ñibbi rek, kenn du delloo avance bi. Sëñ Tubaa rek lañ bëgg. Ber goog ko Seex Ibra ber nag, looloo taxoon mu xëy bés woo sëñ Abdou Karim Touré, ne ko Abdul Karim, jël loxo ba teg ci bët ba, ne ko loo mënti gisati Ibra Fall raw na. Abdul Karim mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mënti déggati Ibra Fall raw na. Te loolu la cay firnde, benn naar dafa toog ay magam ñëw ci Sëñ Tubaa jox leen seen bopp, jox Sëñ Tubaa seen bopp. Naar ba di leen baatal, di leen gannaawal, naa ne wëlu yu toll ni yéen, askan wu rëy wi ngeen bokk, ngeen jël seen bopp di ko jox der bu ñuul, yéen a tuutal seen bopp. Kenn ca mag ña ne ko te ngaa bañ a wax loolu, te nga jël sa bopp nga jéem a natt boog donte ka ci xel wala kan mooy Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul.
Naar ba daldi dugg xalwa 40 fan, gisul dara ci Sëñ Tuubaa, mu yeesalaat ko. Bi mu duggee yeneen 40 fan ba ci biir, mu gis jenn place boo xam ne dafa leer naññ, bunt ba ca gannaaw buntab leer la, seize bi seize ab wurus la, piliyaan bi day wëndeelu, jëmm ya ko wër ñëpp ne goroom ci suuf sol lu weex, toogee toogi ni taalibe. Naar bi jékki-jékki rek am jëmm joo xam ne daa génnee ca bunt ba ne bismillah, gaa yëpp ne gorom, mu toog ci piliyaan ba muy wëndeelu. Naar bi ne kii mooy kan? Ñu ne ko kii mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul. Dafa naar bi ne leen kii mooy kan? Ñu ne ko ndax kii mooy Sëñ Tuubaa? Ñu ne ko déedéet. Ña toogoon ne ko déedéet, kooku maqaamaatuhu anil kawni ghaibun, Sëñ Tuubaa maqaamaam kenn du ko xam. Mu ne leen kii mooy kan nag? Ñu ne ko kii mooy Cheikh Rafal Babul Muridin. Sëñ Tuubaa la doon xool. Dugg 40 gisut, dolli 40 doog a gis Cheikh Rafal. Kon ak taalibe jar naa royee ci maam Cheikh Ibra ci loolu, ndax fonk gim fonk sëriñ bi, yëg gim yëg taalibe ci boppam, moom moo tax mu dem bay dénkaane ne su ma fi jógee, su ngeen di defar saabu sama bërëb, na pax mi gën a xóot ba ngeen xam ne féetewuma sëriñ Tuubaa kaw. Xoolal loolu, na pax mi gën a xóot ba ngeen xam ne féetewuma sëriñ Tuubaa kaw. Benn bés aalam yi dikkal na ko, mu toog ci taati garab, woo taalibeem yi naan kaay ne leen, kaay leen ma firil leen aaya bi suñ borom di wax naan yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila, ragal leen yàlla te ngeen wutab sëriñ. Fi mu ko tàmbalee di ko firi, benn waay jógee fële gàddu yatam ak ay bagaasam naan kuy sarax waay yàlla, kuy dimbale waay yàlla, ca nam fekkee maam Cheikh. Mu ne yéyee woo leen ma kooku adoom, loo wax? Mu ne ko dama ne kan mooy sarax waay yàlla, kuy dimbale waay yàlla? Cheikh Ibrahima ne bëreet fa mu toogoon, daal di firi curki dara ba ak palmaan ba, ne ko kon yàlla nii lay def waayam, kaay mu yóbbu la ci Cheikh Bamba, xoolal ni muy def waayam. Ne ko kon yàlla nii lay def waayamam, kaay mu yóbbu la ci sama waa ji. Yemalewut ak dara ak sëñ Tubaa, tollalewut ak dara ak sëñ Tubaa. Lépp loo xam ne dox na digganteem ak sëñ Tubaa, mu ñaay yoon loola jàll dem ci sëriñ bi. Sëñ Tubaa rëdd na bés ne rëdd bi ku ko jéggi fekk si ma dem sawara, ku ko jéggi rek boo ma fekk see nga dem sawara. Moo la mag ñi ku ñëw da ngaa dellu gannaaw. Maam Cheikh ba mu yegsee ñu ne waxal leen ak moom, dof la de, da koy jéggi de, te sëñ bi wax na li mu wax. Bi mu ñëwee gaa yi la ngaamu ko ne ko Faal taxawal. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko rëdd bii sëñ bi fàtt na te nee na ku ko jéggi dem sawara. Mu bépp mu bam ne leen bàyyi leen ma, daal di jéggi rëdd bi fekk sëriñ bi fa mu nekk. Mu ne ko Ibra Faal, xanaa waxuñ la li xew? Rëdd bi dama ne bu ko kenn jéggi fekk si ma fii, ku ko dem dem sawara, ku ko def dem sawara. Mu ne ko man Mbàkke bëgguma ajjana te ragaluma sawara, yow rek laa bëgg.
Ibrahima Fall lamp nga neel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaay kamal, yal na nga dolle berexi. Jaaraama maam Cheikh Ibra Fall, lamp nga neel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaay kamaal, yal na nga dolle berexi. Mas nay xibaar ak njëbbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say bexe. Mas nay xibaar ak njëbbuloom bay wax ne yàlla Mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Musa la way wii wolofal, yal na ko buur Yàlla ful te boole ko gaayu dëggal yoo xam ne kenn du yox yoxi. Addi Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf. Moo tax Cheikh Ibra bés gaa yi dañoo toog ci mo wetam di sikar, sikarkat bi naan laa ilaha illallah faal fu la góor deeti dabee ca seen air ba, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah faal njaga fu la góor deeti dabee. Cheikh Ibra daal di jóg, daal di tal tooga loxo ya, daal di tàccu ne adoom faat na, faat na, kenn dootuma dab. Toog na ak Baye Cheikh Ndaw ñuy waxtaan ci góor Yàlla yi, di waxtaan ci góor Yàlla yi ba tudd diw di yéem wilaayaam. Mu ne ko Cheikh Ndaw, mu ne ko Faal, mu ne ko def naa la fu wëli yu commencé, fu wëli yu yem fa nga commencé yow. Baye Ibra Caam gestu ko ne ko Faal yow kon yow loo doon? Mu ne ko man maay aboori jaal, moo ko tuddee boppam. Mu ne ko man maay aboori jaal. Baye Ibrahima Caam mooy ki daan changel Cheikh Ibra karasuwaalam. Karasuwaal mag ñi dañ kaa daan am, loolu xam naa Baye Mass dana ko xam. Mooy fi mag ñi daan tufli, dañoo civilisé woon. Baye Ibrahima Thiam bu changé karasuwaal bi 30 minutes lay toog mu saxaat ñax. Mu toog fi mu toog di wax ci xelam, karasuwaal boo xam ne boo ko changé sotti suuf sa indi ci beneen fanweeri minute mu sax ñax, lii kenn xamu ko. Maam Cheikh daal di koy teg loxo ca bagg ma ne ko Ibrahima Thiam, sama tuflit moo raw ndox, sama tuflit ni muy def ci suuf lay def ci nit. Xoolal kooku dimension nga xam ne baat bii damay wax ne sëñ Touba boo xoolee li mu defal sëñ Cheikh Ibra ci laa ilaha illallah, da ngay xam ne kon sëñ Touba dafa may Cheikh Ibra diine, da koo may diine. Démb am na ku ma doon waxtaanal, ma ne ko Yàlla daf ñoo royloo Ibra ca alquran, moom la ñu royloo, moom la royloo yeneen bi, ñun mu royloo ñu Muhammad. Jàngkat alquran yaa ngi ni walakum fi rasulillahi iswatun hasanatun. Jël yonent Yàlla Muhammad ne ko yow nag fa tabi millata Ibrahima hanifan. Gaa yi topp leen yonent Yàlla Muhammad, yow Muhammad nag toppal Ibrahima. Ma ne ko man bu ma Yàlla indilul sant bi ci téere bi, du ma jàpp mukk ne Ibrahima mee la, damay jàpp ne Faal yaaram mii la ci bërëb bi. Ma ne ko te waa jooju nag turu waa joo jël dóor ko ci ay arafi turam, boo ci génnee arafi turam tur wa manqué na ko bindal wàññi. Soo bindee Ibrahima turu góor Yàlla boo jël mu bokk ci arafi Ibrahima, moo làng lépp, moo làng lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa laa ilaha illallah la ko jox, moo leeral loolu, wàccee sama kàddu. Laa ilaha illallah la jox Sëñ Tuubaa, la jox Cheikh Ibra, mooy diine. Damay wax ne kuy dugg ci lislaam kenn du na la jullil, kenn du na la wooral, dañ naan la yow mii du dugg sikaral lañ lay wax. Nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada Rasulullah. Sëñ Tuubaa ne tudd Yàlla ku koy def yaa gën, yow li ko lu waay di def it moo ci gën. Ama dawaamul sikri fa huwa akbaru fi kulli ma kaana fihi muridun yukshiru fa qultu zalika bil israari wala ubali zawil inkaari. Tudd Yàlla moo gën lu waay mënti saxoo. Ne tudd Yàlla googu nag Yàlla jox na ma sekkere ga, jox na ma mbégte ma, jox na ma leer ga, jox naa ko Cheikh Rafal. Ila tawalifi yaquudu laahu asraara laa ilaha illallah, ila tawalifi yaquudu laahu tabshira laa ilaha illallah, ila tawalifi yaquudu laahu anwaara laa ilaha illallah. Moo tax lim jox Cheikh Ibra daa am solo, mooy ngata bi ma tuddee neex te wa jeex, mooy laa ilaha illallah. Daa neex te du jeex, da ngay dagg saw dog doy la lool, suur la lool, neex lool, nga ñëw di xool fa nga ko daggee woon gis mu gën a sëq, gën a naat, gën a rafet, mooy baatub laa ilaha illallah. Nga xam ne kon loola foofa ngay xool Cheikh Ibra. Te xoolal yëngu-yëngu lislaam lépp Cheikh Ibra dong lañ contre.
Ñiy wax Sëñ Tuubaa xam nañu Sëñ Tuubaa moom diine mat na sëkk, waaye Ibra Faal la leen jaaxal ci ñàkk julli gi. Rasulaay Muhammad 73 ans la dund, ñu jox ko 40 ans risaala bi, mu dund fanweeri, mu dund 13 at ci Baay Faal, dund 10 at di julli di woor. Te 13 at yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad dund na ko ci ak Baay Faal, nit tuub na ci faatu ci. Fi yonent Yàlla Muhammad jaaral ña tuub faatu te julliwuñ, foofu la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di jaarale Baay Faalu Cheikh Ibra yii te duñ julli duñu woor. Xanaa dégg ngeen li ma wax, 13 at ñu doog a wàccee julli, jox ko koor, mu nekk ak loolu 10 at làqu. 13 at yooyu ña faatu woon te julliwuñ fu ñu jëm, ña faatu woon te wooruñ fu ñu jëm, fa ñooña jëm la gaa yi jëm. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax mag ña ne leen saxaaba yi ñooy seen nawle ci diine, saxaaba yi ñooy seen nawle ci diine. Kon ñu wàccee suñuy kàddu rek la ma waxoon alxames ne leen Cheikh Ibra moo ñetteel ñetti ñi mottali leen, te ñooña lu ñu mat mat bu maam Cheikh ñëwut ñu manqué. Moo motal ñetti ñi mottali leen, te ñooña lu ñu mat mat bu maam Cheikh ñëwul mu manqué. Yonent Yàlla Muhammad ngay wax ne Serigne Touba ne Cheikh Ibra, ma ne mooy ñett yi nga xam ne nag ñoo am solo ci àdduna bi. Tey fii mu toll jigéen ñi biñ bëggee segg kafe gi dañoo wut ñetti xeer teg ko, benn xeer bu manqué doo dem, mooy Cheikh Ibra. Dañuy teg yenent bi, teg sëriñ bi, teg Cheikh Ibra. Beneen ba ca topp mooy wax naa ko sax, téléphone yi sax ñetti modd la am. Téléphone ñetti modd, Cheikh Ibra du manqué. Ñetti modd la téléphone am: vibreur, silencieuse ak sonnerie. Tabax bii balaa nga cee dëkk ñetti ngay boole: ciment, ndox ak suuf. Seng yi ci kaw balaa nga koo daaj ñetti ngay boole: seng, bant ak pont. Cheikh Ibra du manqué mukk. Boo nee naa def ñaar yi bàyyi benn bi du dem. Moo tax jotaay bi bu ñu ne woon nañ ne Sëñ Tuubaa ne yenent bi ñibbi du sotti. Nañ naan xorom la ci cin. Cheikh Ibra moo raw xorom ci cin. Cheikh Ibra moo raw xorom ci cin. Xam nga Cheikh Ibra lu mu doon ci cin mooy li composé goût yi, goût bi li ciy neex ci togg gi mooy Cheikh Ibra. Dafa raw xorom moom Cheikh Ibra mooy li ciy neex. Wa kamilan kula maanan huwa naqsuduhu wa hab lana kula ma naxtaar yàllahu. Yàlla nañu Yàlla defal sutura, defal ñu tawféex ci zahir ak ci baatin. Waxtaan ci kanam suñuy jëwriñ day xaw a jafe lool, waaye it ñu waxee ak yéene